Bismillahi, alhamdulilah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey dañoo ñëwoon ci turu GARFES ngir nga xam ne benn groupe de recherche la boo xam ne day yëngatu ci lépp loo xam ne day laal ci technologie appropriée, surtout éducation, ci santé. Ay kilifa jiite ko, mel ne Alhaji Cheikh Tidiane Thiam, man mii may adjoint. Mu juddoo woon université bu Dakar. Ay sommité nekk ci domaine yu ne, ay linguiste mi ngi ci, ay scientifique ñi ngi ci, ay littéraire ñi ngi ci, ay historien ñi ngi ci. Ñoo groupe la daal boo xam ni xam-xam rek moo leen yitte, moo leen yitteel, te nag xam-xam rawatina nag bu toujours li ciy kàddu lislaam. Moo tax bi nga xamee ni Covid 19 bi dugg na ci dëkk bi ak tëju gi nit ñi di tëjoo, tax tamit ñu xalaatoon lan lañ ci war a def. Liggéey nañ ci yu bari, liggéey nañ ci alphabet, liggéey nañ ci miraas, liggéey nañ ci julli. Na ngi tamit Covid 19 bi mu ñëwee tamit ñu ne waaw, lu ci sunu lu ciy xalaatu lislaam. Tombeek nag ñu nekk Thiès. Tey chercheur principal mi ngi Thiès, man mi maa ngi Thiès. Jokkoo ci tamit la Ligue des imams et oulémas de Thiès, ki ko jiite di al imam As Baro Njigéen, moom tam mi ngi Thiès. Ñun ñëpp ñu àndoon ci nag doon ci liggéey, liggéey bi nga xam ne moom lañ liggéey, bëggoon lañ ko présenté ndax jàpp nañ ni am na njëriñ, te jàpp nañ ni mën na dara ci mbir mi, ci wàllu fegu geeg yu ni mel. Waaye moo tax gis nga tableau baa ngi nii. Moo tax fii yaa gis ñu def xaliyatu Thiès, la cellule de Thiès. Waaw, xam ni groupe de recherche bi fi mu toll nii, lii nii c'est la première fois mbir mi départ Thiès, ndax boo fekk na comme ñi ngi Thiès tamit, alhamdulilah. Léegi lii tableau bi dañ cey def yépp yi nga xam ni jàpp nañ tey bu ñu doon laaj l'islam luy sa xalaat ci mbir mi, dafa mel ni lii la ñu wax. Avant bala maa sori, gis nga tey léegi nga gis tey lu doore aaya la, lépp lu vert xadis la, lu vert rek xadis la, lu dul lool day ñuul, mooy suñu wax la wala waxi borom xam-xam yi wala wax jenn ay proverbe ak yu mel noonu. Fi ñu démarré mooy aay bi nga xam day wane ni nit ñee bokk mbir mi, mooy aay bii di wax ni yéen nit ñi, ñun ñoo leen créé, ngeen doon góor doon jigéen, ñu def leen ay peuple ngir ngeen xamante, ay peuple, ay ethnie ngir ngeen xamante, am ñu koy firee ngir ngeen jàppalante, li ta'aarafu. Loolu nag moo tax nga gis ci aaya bi flèche yu jógee ci dem ci continent yëpp. Waaw, dem ci continent yëpp, war na ni fii ñëpp ñoo ko bokk. En même temps ñu ciy wane waale tamit foofu yëpp tamit am nañ fa ay représentants ci comme ci muy Europe, muy États-Unis, yëpp am nañ fa ay représentants, macha Allah. Xam ni ci kaw loolu ñu indi tamit ay solution yoo xam ne individuelle la ak solution yoo xam ne communautaire la, ñëpp ñoom ñoo ko bokk war cee jàpp. Balaa loolu ñuy wane fii mooy message bi nga xam ni groupe bi mi ngi koy, imam As Barogo mi ngi koy joxe ci turu groupe bi, muy bu kenn ku ci nekk fekkoon topp na conseil ak tamit yi jógee ci waa kër docteur, jóge tamit ci l'islam, jóge ci ñi ko war a joxe. Maanaam fekkoon lool kenn ku ci nekk topp nga lool rek, seen kilifa yépp na la ci lool rek, kon danañ mucc tey ci musiba yu mel ne tey Covid 19 ak yu ni mel. Après léeg-léeg ci digg bi ñu am xadis bi wax dee leen faju, ndax Yàlla wàccewul benn jàngoro lu dul wàcceel na ko saafara, ba mu des dee ak màggat. Pour nit ñi xam ni am, pour nit ñi am yaakaar ci faju, daani feebar bu mënta wér amut. Ci lislaam ñun liñ gëm, feebar bu mënta wér amut, dañ koy gis wala gisaguñ ko rek. Dee daal moom la ko Yàlla dogal da ngaa war a dee, loolu kenn mënu si dara, ndogal la. Ko màggat tamit, màggat gi day jëm kanam, waaye dañoo war a faju. Léegi nag ñu ni ci kaw loolu am nañ fi ñaari groupe de solution. Bu njëkk bi mooy solution yi di ñu wax ni kenn ku nekk yaa ci war a bàyyi sa xel. Avant loolu, waaw, ku nekk yaa ci war a bàyyi sa xel, muy bi naan Yàlla daal moom du soppi benn peuple fekk peuple ba ñoom individu yi composé peuple bi ñoom soppeekuñ ñoom ba pare. Mooy kenn ku ci nekkoon boo doon dox beneen doxin bu wuuteeg boo xam ne bi Yàlla bëgg, nga jéem koo xoolaat, xoolaat sa toogaay ci biir société bi. Loolu c'est individuel. Ak tamit ku nekk war a bàyyi xel cet gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na cet ci ngëm Yàlla la bokk. Ku nekk war a bàyyi xel cet googu. Ak tamit wax jii di wax ni fegu moo gën faju, mieux vaut prévenir que guérir, fegu moom moo gën faju, al wiqaaya xayrun min al ilaaj. Nanga noonu tamit ñu daal ay image yoo xam ni image yi jóge ci kilifa yi, moo xam tey médecin yi comme fii, moo xam tey njiitu réew mi, moo xam ministre bi ñu dénk loolu, ñoom ci takk masque gi, ci raxasoo ak yeneen i kilifa, ak tey raxasu. Xoolal kii nekk ci ab lavabo di raxasu, wuute wut ak kay xale bii nga xam ni mi ngi tey bënd bi doomam moom di ci raxasu. Xam ne fexeel ba raxasu rek ak moyen boo mën a utiliser, boobu moyen bu jàppandi rek. Fii tey ñu ñëwati beneen xadis bu ñuy wax ni ku déggati tey am mbas.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku déggate mbas ci benn bërëb, bul boo fa nekkutoon bu fa dem, ña fa nekkit buñ génn. Loolu mooy bu inen éviter contact, bu benn contact am, loolu rek lay signifier. Beneen bi mooy tamit ku nekk tamit fexe day ba xeex ba yow ni jàngoro bi du jaar ci man di dem ci keneen. Mooy hadis bi naan kenn ci yéen daal doon du doon jullit bu mu war a doon fekk tey li mu bëggal boppam bëggalu ko moroomam. Waaw. Beneen bi mooy wax ji nga xam ne proverbe wolof la, ab léeb la, di ñu wan ni ku weer sa jàngoro, di wax ni ku weer sa jàngoro mu faju. Mooy kon bu kenn tey di nëbbatu, comme mbir mi jàngoro ji dal nga daal di nëbbatu dem ba sa waa kër, da nga koy yokk rek. Te loolu gis nañ ko fi te am na ñu fi dal. Yooyu day solution yoo xam ne daal ku nekk day war na koo bàyyi xel. Bu dee solution collective yi mooy ndax dañu jàpp ni combat bi est individuel avant même d'être collectif. Mooy bu ñu jógee ci solution yi, mbooloo mi tamit mbir mi dafa am lu mu fi indaale. Li tax dafa am lu mu fi indaale mooy gis nañu tey ñu bëri tey ci côté maanaam yaxantu geeg côté dund gi yu bëri tàmbale naa jafe, ndax mbiru tëj gi muy tëj nit ñi wala ralentir na yu baree bari. Bu ko defee nag ñuy wan nit ñi rek jamono jii nag, jamono ju ne, rawatina jamono ji bi ko nit ñi soxla, dañoo war di joxe. Moo tax ñu indi aaya bi ñuy wan ni dee leen yaay na Yàlla na dee leen joxe ci li ma leen wërsëgal, mais balaa deewa ñëw. Ndax bu dee ñëw da ngay gis benn waaye ngi nii di faatu, bi dee teewee dañu Yàlla may ma ma delluwaat, waxul ndax ma julli, waxul ndax ma woor, waxul ndax ma jàng Alxuraan, dañu ndax ma saraxe, fa asaddaqa, ndax ma saraxe. Waaw. Léegi bu ko defee kon li ci gën a am solo fii mooy tey kon maanaam dimbalante googu ci wàllu sarax. Benn bi nag sarax bi dem benn aaya bi ñoo naan sarax bi bu ngeen ko feeñalee lu baax la, ndax mën nan la caa roy, waaye tamit bu ngeen ko nëbbee moom moo gën. Bu ngeen ko nëbbee moom moo gën, ndax am na ci ñoo xam duñ mës a ñëw ci yow di la laaj. Am na ci ñoo xam duñ mës a ñëw ci yow di la laaj. Ñooñu nag fi mu toll boo leen naree jox ci public bi mën naa am duñ ci mës a am. Ñooñu dañuy bëgg fi mu toll nii nga leen di jox ci sutura. Ak beneen aaya bi naan dee leen dimbalante ci lu baax ak ragal Yàlla. Mooy dimbalante gi tànk mi ngi tegu ci lu mel nii rek, dee leen dimbalante bu baax a baax a baax. Ndax tamit tey ñuy wane ni azaka même mënees na koo tey daal di génne léegi, même koo xam ni sa heure ak génne azaka jotagutoon, bu jàppandee ci yow mën nga koo daal di maanaam anticiper génne ko, ndax loolu Abbas defoon na ko, mën ko daal di génne léegi. Abbas defoon na ko, bàyyi la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Abbas ibn Abdul Muttalib defoon na ko. Moo tax ñu indi tey ñi nga xam ne ñoom nga war a jox azaka, moo ñi ñàkk ñeeg ñu rëmtalu ñu lool, maa ñi jëy liggéey ak ma nga xam ne tey dañu leen doon bëgg a miinal leen diine ji lool, maanaam jaam yeeg ñoo xam ne tey bëgg a jot seen bopp ak naka ñooñu ñi nga xam borom bor yeeg yu mel noonu, ñi nekk di def ci yoonu Yàlla ak yu mel noonu. Ak tamit koo xam ne tey fi mu toll dafa nekk génn dëkkam ci tukki, nekk ci tukki. Xoolal ñooñu sax dañ fee bari, am na ñoo xam ne ña nga tëju Dakar, amatuñ fa dara te mënuñoo demati fañ dëkk. Kon yu mel noonu tey moo tax tey ñu indi aaya bi. Yaa ngi proverbe wolof biñ ko mujjale ci solution yooyu mooy bi naan nit ni tey garabam. Waaw, xam te nan jokkoo, nan dimbalante bu baax a baax a baax. Nga gis ni ci kaw foofu ñu indi woon tamit ci beneen page bi ay image yoo xam ni dañu woon ni yii de kenn waru koo def. Yaa ngi moo def ñu def ko sax ci fond bu rouge, li nga xam ne kenn waru koo def feek tey Covid mi ngi fi, nan moytu yii muy dem taqaloogu metti gi ci marché yeeg teen yaag man fekk lépp luñ mën suñ kemtulaay kàttan nag, ndax Yàlla nee na fattaqullaha mastataatum, na ngeen def tey, na ngeen def seen kemtulaay kàttan, ragal leen Yàlla seen kemtulaay kàttan. Kon yii ñuy proposé yëpp ci nuñ ko def suñ kemtulaay kàttan rek la. Mooy tey tukki yaag, moo tax yaa ngi frontière rek, aéroport yeeg yëpp rek, yëpp rek nañ ko daal di tëj, marché yeeg ci waral ko ci plage yeeg yu mën a ñàkk, accolade yeeg nuyoo yeeg yëpp daal, sabar yaag xumbal yooyu yëpp di dajal nit daal, nañ ko mën a daal di teg ci suuf. Waaw, feeg tey mbir maa ngi fi. Léegi nag moo tax tamit lépp ci li ñu war a éviter tamit bokk na ci daje yu mel nii, réunion yi. Mais fii li fi particulier mooy lii sunuy réunion la. Groupe de recherche bi ma doon junj mooy GARFES wala temps yooyu GRAFES, lii sunuy réunion la. Nga xam ne fi ñu toll nii yaa ngi fii ñu ngi woon Touba ak Serigne Cheikh ab Cheikhouna Mbacké Abdou Wahab, borom xam-xamu mag boobu, macha Allah, xam ni ñëpp ko xam, macha Allah, moom kenn la ci ñun. Ndax noonu fii tamit ñi ngi ak Yankoba Diatara, président Yankoba Diatara bi nga xam ne moom tam jàpp na ci liggéey bu baax biñ koy remettre tableau. Yi suñuy réunion la ci bërëb yu wuutee wuute. Kii mooy al imam As Baro biñ doon junj sànq. Fii yëpp rek fi institut islamique la woon ci sunu bi ñuy présenté sunu miraas bi, xam ni professeur Iba Der Thiam moom moo ko présidé woon. Professeur Rawane Ngom tamit, macha Allah, Rawane Mbaye ngeen baal ma, ma nga fa woon.
Yëpp daal suñuy réunion la, institut islamique, université yëpp moom ngay gis nii rek. Ba ci Ndar nga, comme góor gi moom Ndar la dëkk, moo tax mu bàyyi xel tamit waa Ndar. Ah kii si mooy daje yi daal li ñu bëgg wax mooy nan ko daal di bàyyi. Bëgguñoo jël photo yi jàmbur, ñu ne lu tax, moo tax ñu jël suñuy photo yi bopp daal di koy indi pour ñu xam ni maanaam lii yëpp sax dañ ko war a daal di teg suuf. Léegi nag leneen li ci gën a am solo mooy yi nga xam ni moom la waa ministère wax, muy ñëw fii di utiliser gel hydroalcoolique bi wala raxasu boo ciy def, nga jël benn di ko ci def, di sóoli wala ñandoog sa xët ak ci mouchoir, boo paree sànni mouchoir ca poubelle ba. Naka noonu tamit booy sëqat kii sa kuddu, sëqat ci sa kiiwu xóot-xóotu conc, takk masque geek. Ah, te mooy ba ci bu ñuy julli ñu def espace. Yaa ngi fii ñi ngi julli, yaa ngi ilimaan baa ngi nii ci kanam, te ñi ko ñuy topp ci ginnaaw ko ci nekk sa diggante ak sama am na espace. Loolu ijtihaad la, loolu fatwa la. Fatwa nag du nekk ci ay téere, mooy jamono dañ dem ba jamono dara bees, ñu daal di kër kër yi xool tey lan la lislaam, lan moo mën a doon solution l'islam, te solution l'islam am na solution ci lépp. Moom moo waral lii. Kon kum doy rek da nga koy def, kum doyul nag macha Allah bu la neexee nga tëju. Waaye daal bu kenn wax ni ne ndax maanaam lii teewul julli wér. Waaw, teewul julli wér, te fi mu toll ni am na danger bu lay dàq bu te boo defee nii mën nga julli mucc ci loolu. Kon ñaar yooyu day doon fi mu toll nii maanaam une pierre deux coups, macha Allah. Yaa ngi ak ñaan gi fii nag li ma bëggoon expliquer fii, nga baal ma ñëwaatal, li ma bëggoon expliquer fii mooy yii fi mu toll nii. Ah, lii moom fi mu toll nii moom la waa kër docteur ba ci distanciation sociale yi, moom la waa kër docteur wax. Mais ñun dañ cee dolli leneen en tant que ay jullit lu am solo. Bu ci njëkk bala ñoo def dara mooy noonu tuub te dellu ci Yàlla. Yàlla nee na lu tee saa lu dox seen diggante ba saa yi ma wàccee musiba rek du ngeen tuub, du ngeen toroxlu, noonu nan toroxlu dellu ci Yàlla. Buñ ko jógee def yi ñu wax yooyu yëpp tamit, waaye nañ ko booleeg di ñaan. Maa ngi fii imam Asbaro mooy symbole di ñaan fii, da wane ñëpp ñoo war a ñaan. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na ñaan mooy ngànnaayu jullit. Waaye fii tamit maanaam na ñuy saraxe, ndax sarax yonent sallallahu alayhi wasallam nee na dee leen ci sarax, dee leen ci jaar ngir saafara seen waaye jàngoro yi ñi feebar. Maanaam bokk ni sarax dana bokk ci liy faj liy saafara jàngoro sarax. Waaw, moo tax ñu ni waaw dëgg la, ñun nan toppali waa kër docteur wax yëpp, waaye naa nan tuub ba pare toppali waa kër docteur wax mooy yii yëpp, jumtukaay yooyu yëpp. Waaye nag tey ñaan ak di sarax yooyu lañ ci ba fàttee, tuub gi ak ñaan gi ak sarax yi moom lañ ci dolli, te loolu lu am solo la ci ab jullit, lu am solo la. Ñuy fàttaliku di gërëm ñoom gouverneur, ñoom préfet, macha Allah. Maa ngi fàttaliku préfet bi ñu demee ci moom rek, wax ju am solo la wax. Bi mu gisee lii rek, macha Allah, li mu njëkk a wax mooy ankay nii la de, ndax dégg naa mag ñi naan Yàlla boo koy ñaan gileem da ngay dem ba gànnaar ne ko Yàlla may ma gileem. Maanaam pour na sabab yi daje la bëgg wax, na sabab yi daje. Bu ko defee tamit maanaam nan def yi ñu war a def yëpp te mën ko ñun, li lépp mën nit li mu mën na ko def yëpp nag, ñaan Yàlla nag bàyyi Yàlla boppam. Waaye nag fi mu toll nii ki dul boo jël mbir dem mel na kuy xaru, faale woo dara, respecté woo dara, ba pare boole ko ñaan Yàlla. Loolu ñu baal ma, waaye ci waa tasawuf ñàkk teggin la diggante ak diggante jaam ak Yàlla. Mooy kan da ngay def tey li la sa kàttan may yëpp da nga koy def, daal di ñaan Yàlla, bu ko defee mottale li nga xam ni moom lan deful. Bu ko defee lii mooy li nga xam ni moom lan doon présenté ci njiital Alhaji Cheikh Tidiane Thiam. Yaa gis xoolal ñii ci sommité yi ma doon wax, jëlal fii nga baal ma. Kii mooy professeur Doudou Thiam, xam ne c'est l'ancien recteur, kii l'ancien kii doyen faculté médecine bu Dakar doonoon na ko xam. Kon xam ne tam kilifa yi fi mu toll ñoom ñoo nekk ci kaw, xam ñoom tey ñoom ñoo jiite groupe bi ak yeneen ak yeneen. Bëgguma ci yàgg lool ci lim bi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Yàlla na Yàlla musal ci feebar bi, mu jeex ak jàmm ba lépp delluwaat ci suñu activité, delluwaat ñu ci war a delloo. Sant leen, gërëm leen. Salaamaaleykum wa rahmatullah.